Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murit.
Grève bi nga xam ne moom la transporteur yi nekk ci réewum Sénégal sumb boobu léegi def 3 fan, waaye rawatina dëkk bu sell bi da di Touba de, borom saret yi ñoom daanaka seen bamba maase na ci. Loolu nag moom la chauffeur Mbàkke Touba yi le wala bokk emprunté yi de ñoom mënuñu koo muñ, daanaka day ñëpp dañuy daal di bokk toog rek ba tax ñuy dal ci kaw borom saret yi le.
Bi bu ñu attaqué borom saret yi, ku màkk dina si jot. Léegi bu si jotee après moom mu wax ñu ñu xam fu ñu féete. Mais instant bu ñu nee grève nañ nii rek, ñoom ñuy liggéey, client yi di dem. Xam nga réew bu fekkee métti day métti benn yoon, na métti benn yoon. Waaw, looloo tax ñu xëy nii nekk saret yi nii.
Si yoonu Mbàkke bi lañ ko njëkkee, ñu kar saret yi ni benn saret du daw ndax oto yi danoo taxaw, ndax oto yeeg moto yi borom jakarta yëpp war a grève, te fenn lañ ko tegut ndax oto ak borom bakkan yemuñu. Ndax borom bakkan bi nga xam te ne tey jii boo ko yeewee tey doo am dara loo ko jox, ak li nga xam te ne tey jii nii boo waroon gaare tey jii fii nii doo ko xoon, doo ko def dara, ak li nga xam te ne tey jii mala la, ah da nga ko war a wutal lu mu lekk. Waaye li ñuy def nii fenn lañ ko tegut. Léegi nii doo nga su mujj, léegi nii borom saret dem nañ ñi kar seen saret ni fii kenn du fi jaar, fenn lañ ko tegut.
Gannaaw loolu dañoo daal di dajaloo fii ci rond point ancien garage bi le di dal ci kaw borom saret yi le, waaye ñi lay dawee takk der yi bàyyi wuñ leen ci.
Nee naa la dama koo dégg ñu woo ma téléphone laa ci am ne ma alkaati yi sànni nañ grenade lacrymogène, moo ma andi fii pour ma ñëw laaj booy ne leen lan la. Ba ma ñëwee sama xale yi ma fekk gisuma ci nit oto, parce que nit oto du saboté, du xeex, du yàq, te ñun taalibe Serigne Touba lañ, Serigne Touba lañ yaakaar.
Ñi nga xam ne fii lañ bokk ci corniche bi di yàpp di ñu fi romb, te ñun ñu fi bokk tamit ñu gaare, ku fi jaar ñu xam ne yow mii ci ñun nga bokkoon, ñun ñëpp ñu taxaw, yow ngay daw ñu arrêté la ci tekk ak tey akuk dal, ne la wàcceel client yi nga wàcceel leen, ñun la gaareel nee nga gaare.
Mënatuñu dund suñu oto yi ñu yor muy def transport, mënatuñ ci am dara. État jël ay Sénégal dem dikkam teg ci mbedd mi. Ñun daal ñu ngi ci grève, ñi ngi déglu suñuy kilifa ci kaw, xuloo wuñ, xeexuñu, bëgguñu nag kenn ku ñu rax di ñu yàqal wala benn politicien di andi ay link ngir jaxasonu ak Serigne Touba Seexul Xadim.
Grève bi mu mel ne métti na lool ci askan wi, waaye itam ñi leen di transporteurs yi ndax dem nañ ba ñoom itam seeni poos dara newatu ci ndax sonn nañu lool lool. Xanaa kay ñu ñaan ñii di nguurug Sénégal ak njiiti transporteur yu réewum Sénégal toog waxtaan ngir trouver solution.
Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murit.